Ziar di leen ñaanal jàmm. Góor a génn, góor a génn, génnal tuuti, avancé. Voilà. Géejawaay baax na. Nga Géejawaay nag drapeau bi yóbbu seen réseau. C'est bon ah. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Jamaïcain, ni ngeen ko xamee, xam nga combat bi moom, Baye Balla mu bañ koy tëgg ak léegi daa yàgg. Diggante Gora ak Fils de Balla waroon nañ ko bëre bu yàgg. Gora blessé, waaye Wolof ne na tànk suuf jaan suuf. Yàgg yàgg daje. Daje day am la 14 août bu soobee suñu borom. Bët set di la 15 août. Ku daan dem noosi fu la neex ci réew mi mbaa bitim réew. Waaye daan ngay coow la nag. Ànd ak Franc wala nga ànd ak Balla Gaye 2 dem noosi rek, yaay seet fu la ci neex. Gora, mbaam nga jàmm.
Ah Babacar, maa ngi sant yéen presse bi yëpp. Ginnaaw ma sant Yàlla bi jul ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Di sant Cambérène gu ma dëkk quoi, ak sama mbokk Mboor fu nekk. Ak bépp doomu Parcelles. Ak fépp supporter Gora Sock nekk, maa lay nuyu.
Gora, yaakaar naa ne niñ ko waxee noonu la demee. Combat bi li ko téewoon mooy yaa blessé woon. Sa adversaire nag bi nga blessé moom la mu wax leer na nañ, làqu la ko, nëbbu la ko. Nee na ragal moo la jàpp te buñ ci jàppul doo bëre si. Ba fi mu nekk nii loolu la mujj wax barki démb. Gora.
Waaw, moom am na droit wax loolu nag quoi. Nit moom li mu wax ci làmmiñ ki mënu ko téye. Mais li ma gëm rek ak lu nekk si man mooy tout le temps ne saa bu ñu bëree ma daan ko.
Saa buñ bëree Foo teg loolu yow?
ma daan ko, incha Allah. Maa ko mën, jóguma ci, maa ko ëpp doole, maa ko gën a ñeme.
Yaa ëpp fit, yaa gën a ñeme.
Maa ko dàq bëre, ëpp ko condition bëre.
Ah.
Waaw.
Pourtant moom nee na ma ku la xam la de, nee na ma dala daan fekk des fois ci din yi.
Man damaa xam ndax Géejawaay teg naa fi ñetteel yoo xam mbapat bi ñu fa teg sëñ bi ma jël ko, te moom mi ngi foofu di seetaan si. Balla Gaye moo doon arbitre nag, bu ñu fa teg ma jël ko, moom na ma xam.
Ah.
Waaw.
Babacar.
Mais Baye Balla Mbuub, keroog dama yor benn yóbbante.
Waaw, ana yóbbante?
Yóbbante ba Fils de Balla ko wax keroog.
Jël lu mu
Dégg nga la mu wax waa Parcelle? Man sax dama cee mënta jaaraat. Dégg nga li mu wax keroog?
Lu mu wax?
Waa Parcelle ñooy suñuy xaw ma.
Waaw, xam nga.
Waaw, noonu la ko.
Xam nga loolu kay bu ci jaar.
Ah waaw.
Waaw, xam nga wax boobu.
Waaw.
Man du ma tontu ci façon waxu ñàkk respect yooyu. Xam nga ay kilifa yu nekk sama ginnaaw.
Te keroog donc afu naa ba sonn sax waaye.
Non, man dama dugg ci waxu ñàkk respect yooyu ndax man kilifa ma sant te kilifa ñoo ma topp te ñoo may jàppale.
Waaw.
Dafa am façon wax yu may wax. Moom jëluma ko pour daan ko yem ci. Loolu maa bëre pour bu Balla Gaye numéro 2 mi patron bëree ba pare ñetti combat yi ma tàllal ko loxo.
Ah.
Waaw, man loolu laay ñaan Yàlla.
Ah, Baye Balla Mbuub, waaw.
Babacar.
Baye Balla.
Ñun dañuy féliciter Jam Production.
Waaw, Jam
ci bés bi mu ñu indil, ndax ñun lamb léegi combat jànk yi la ñu Sox Franc la ñu jóge, bés boobu lamb dootu ko fàtte.
soxla. Soxla waaye lu neex. Ada Fass Coly Faye.
Ada Fass Coly Faye numéro 2, bés boobu lamb dootu ko fàtte.
Ñoo ndéete ay xale.
Tey mu indil ñu ki nga xamante ne mooy Fils de Balla.
Ak Gora Sock.
Gora Sock.
Waaw.
Li ma jaaxal mooy Gora Sock fekk Fils de Balla jël général bu Malika. Xale boo xamante ni ci compétition yi daf cee wane boppam, mu jël ko daan ko avec la manière. Gora Sock ñëw dugg ci moom. Waaye daf cee dugg ba pare combat bi xoxaat de wala.
Est-ce que weex na?
Man ba may daan koy compétition wala koy dem chef de l'État wala ko jël équipe nationale du tay ba may jël drapeau, amul benn mbër buy jël fi drapeau def la gàdd région gaal gi. Man yooyu sëfuma. Man li may wax jóguma ci. Man xale ba ndaw laa nekk sama yoon di liggéey, te benn amateur mosul gis fu ma mbër daane. Xanaa nga daan may reporter daan ma ëppal sama bopp ba daanu. Man du ma façon mbër yooyu. Amul benn mbër bu mën fii Sénégal chaque jour moo ko ndax damay bàyyi mbër toog sama kaw. Fils de Balla mbër la comme man, am na droit wax lu nekk, mais man dama ne la.
Mais moom nee na yow li nga jël nga antanul. Moom moo ko wax, Fils de Balla.
Waaw, la Viviane woyoon de la wax daa mel ni. La Viviane woyoon.
Waaw.
Waaw.
Jël loo antan.
Man dama daan ñu ko gën a diis, ëpp ko doole, dàq koo bëre, dàq koo xeex, ma jàpp leen daan leen. Wax nag dafa yomb, mais ni muy waxee damaa bëgg mu bëre noonu la 14 août incha Allah rabbi.
Mais yow itam Li ngay waxee nii,
du ma ko daan ko.
est-ce que di nga bëri
man est-ce que du mer moo la jàpp? Parce que booy dama koy daan dégg Balla Gaye, est-ce que loolu du da ngaa mer rek?
Waxuma dama koy daan, dama ma ko daane pare fekk Balla Gaye génn ñetti combat mi, dama ñaan Yàlla fekk ma tàllal ko loxo, ndax man dama koy tàllal loxo.
Waaw.
Te fekk ma defaat yeneen preuve.
Ah.
Waaw.
Fils de Balla kon mën ngaa kale.
Non, mënu ma téye. La 14 août la nga xam ne mënu maa téye.
Ah, moom dana na Franc mi ci sa ginnaaw bokkul ko Franc rek. Na Franc xaar ne na bu la jéggee ci kii la jëm.
Dama su ma ko daanee pare sama rakk yi lay bëri si incha Allah. Ñoom Aada Bo, ñoom Talfa, ñoom ñii.
Babacar
moom day wax nii ak ñoom Mbacke Faye.
Lu koy énervé loo.
Waaw.
Moom dafa mel ne Fils de Balla dafa mel ne dafa xam luy énervé loo Gora Sock.
Gora Sock, waaw.
Parce que Gora Sock bi combat bi taxawee ba léegi day énervé. Ci waxam, ci seen i jàkkaarloo, ci lépp.
Baye Balla Gora.
Est-ce que loolu tamit mënu koo yàqal ci combat bi
Daa yàkkamti.
Mënu ma yàqam ni yàqal dara, énervé ma. Maa bëgg a tàqali ko ak moom. Ndax dafa réew.
Daa lan?
Dafa réew.
Ah, Gora war nga ko wax daa réew yow itam.
Non, dafa réew, xam nga dama dafa réew.
Waaw.
Bépp ku nekk ci axlu làmb bi.
Waaw.
Lu ko neex la lay wax. Gis nga nit da nga am ay waajur, am ay nekk responsabilité. Warul xool lu toll na par gox ba dafa ay pay sëriñ dëkk fi, lu dëkk fi man ay jeeg lañ.
Non, loolu baax.
Gis nga géej waay gi mu dëkk, ñi fa ne ñoom la digg, ñoom Balla, ñoom Sadio, dama leen respecté. Xam nga ma respecté ay mbërëm comme man, dañuy liggéey pour yóbbu seen waajur. Que da ngay jox respect doomu aadama. Carrière mën nga ko bëre ba egg. Gis naa ko bëgg muy xaxaar Gris 2, te kooku nawleem la rek, mën na bëre moom daan ko, Gris 2 mën na ko daan. Mais gis nga doomu aadama ba wax ci nii da ngay wax ci moom lu rafet.
Dafa juum.
Non, duñ juumte.
Booy bi xam naa ko. Mais képp ku mos a tooñ ci lamb la 14 août naa ko fajal, man maa koy fajal.
Mais est-ce que nekkul
Waay góor waay. Lamb neexati na.
Waay. Góor, waaw. Est-ce que nekkul ne moom dafa wax ne dalaa xam, du ay stratégie yu mu la bëgg a jaare pour nag Pour énervé la ci làmb nga yóbbaale.
Loolu la. Pièce.
Loolu la, pièce la.
Moom mënu maa xam ndax bëre boobu benn kee la. Benn keel, benn keel te doole ko te mul doole. Zongale rek la mën, amul leneen lu mu mën.
Ah.
Waaw.
Zongale kese nga yaakaar?
Kese la mën. Dégg naa ko man parcelle, moom premier combat mu njëkk a bëre parcelle la ko bëre fi ñu daan ko arène.
Moom kay nee naa ko parcelle fan yi seen 200 % bi, mu ne 200 % bi Pikine ngeen koy awal, waaye xam ngeen waa Géejawaay yéen.
Non, xam nga loolu wax ju yàqu la.
Moo ko wax.
Wax nit mën nga wax lu la neex.
Waaw.
Mais moom li muy wax nii la 14 août bu ko jëfee, incha Allah duñu yàgg ci géew bi.
Waaw. Ah.
Waaw.
Balla Gaye koy indi de.
Na ko Géejawaay gépp indi, man loolu safuma.
Ah.
Na ko ñëpp indi, Balla Gaye indi ko, Lac de Guiers indi ko, Sa Thiès indi ko, xam nga dañu war ko indi.
Waaw.
Seen gàttal dañ ko war a jàppale.
Yow it Modou Lo lay indi de.
Ñoom képp ku ma indi le da nga maa war a indi, ku ma indiwul da nga maa war a indi.
Waaw.
Mais man képp man kese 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 ak Franc mi sama ginnaaw, bu ñu àndee mën naa dem ci làmb ji.
Babacar, ñi fi demoon ñëpp naan damay fayu jul diw.
Waaw.
Bi ñu demee doon leen a kaaw ñu ñibbisi de.
Woyu loolu.
Fayu ji dafa wóorul de. Damay fayu jul diw.
Baye Balla, man bare waxuma dama lay fay, dama ne képp ku mos a tooñ ci làmb la 14 incha Allah rabbi ci lay mujj a tooñ.
Ah, maanaam
Da ngay jóg pour fay wala?
Non, fayul ma ko, man maay régler situation bi mu nekk nii, man maa koy
Mun la tooñ ndax waa Parcelles ñëpp la wax.
Maanaam Maanaam da ngaa jàpp ne Fils de Balla daa déréglé, nga bëgg koo réglé.
Yeah.
Dafa déréglé pour yow.
Dafa déréglé, déréglé wu sax ndànk, dafa impoli Fils de Balla.
Ah.
Waaw.
Mais seen combat bi, maanaam bu ñu ñëwee ci xeetu bëre nag, jàppante bëre, daw sëq ngemb, geño, fel loxo.
Runkum daje.
Renkum jë foofa.
Runkum daje muñ ko defee.
Waaw.
10 secondes duñ ko bëri te daanu ma ko.
10
secondes.
Góor yaa wax
Ah.
Fils de Balla 20 secondes laa ko may.
Ah.
Ku ñëw yeneen 20 secondes laa ko fekk daan ko muy 40 secondes, mënu ko romb ak moom.
Mais parce que lu tax ñu bëgg seconde léegi?
Xam nga dama bëgg seconde.
Waaw.
Dama daan ñu ko ëpp doole, ñoom jëm téere, ñoom Cobra, ñoom tey ay seconde daan jàpp daan leen. Dama ko daan ñu ko mën. Jëm 7 secondes laa ko daan. Ma pool 7 secondes du moom, daan naa 5 mbër 7 secondes du moom. Wax ji moo bari, amateur yi seetaan lamb ñëpp bu jour ba kenn ñu mu teg ci moom. Dañuy wax nii rek, xam nga lamb wax dafa yomb. Man li ma lay wax le 14 incha Allah rabbi bu soobee Yàlla.
Waaw.
Bàyyi mu woote
Lu mu indi.
Waaw.
Dina ko fekk. Lu mu baax ma ñeer ko.
Mais góor a tàng nga de.
Lu mu indi na ko fekk, lu mu baax ma ñeer ko incha Allah.
Si kaw ñoo ngi fa ñu nit lu ñu indi si kaw ñu.
Ah.
Règlement de compte wala qu'est-ce qu'il y a? Parce que ça day métti.
Waaw, da métti na lu leen wax règlement de compte la.
Non, du règlement de compte, lamb la. Moom moo bëgg règlement de compte. Dafa am boo yoo xam dañu mës a bëre mbër, dañoo mësul bëre mbër bu mel ne man. Foo ñu wut effort te lamb du loolu. Xam nga lamb lan la? Da ngay liggéey prouvé, respecté ñi nga war respecté. Man li may liggéey ci laay tere samay waajur, moom li mu liggéey ci laay tere ay waajuram. Kon mën na respecté doomu aadama yi. Kilifa bu ne seetaan li ngeen di génne nii, am na kilifa yoo xam kilifa diine yoo xam lamb rek la ñuy seetaan. Kon da nga war a wax wax ju rafet.
Ñu bàyyi la nga woote.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga woote.
Góor a léegi dégg nga li mu wax Mbàkke nag, yow itam sa wax jooju.
Ay pataas lañ kay, ay xaal rek a fa nekk. Ay xaal Géejawaay ay xaal kese fa nekk, ay pataas, ay xaal kese ñoo nekk Géejawaay.
Musul simeeku.
Parce que ay mbër ñoo fi ne.
Franc bi mu simeekoo ñëpp ne.
Lamb moo ñibbi si PA lamb.
Lii dëgg la yàgg na.
Lamb moo ñëw parcelle.
Simeekoo nga ne cam.
Xool géej gi, géej gi ngeen di xool.
Gars yi Géejawaay parcelle yàgg na, dër bi yàgg na.
Géejawaay du am dara. Du am tus. Si kaw ak si suuf.
Jamay kenn nga problème.
Si kaw ak si suuf du am dërëm.
Balla indi jamay kenn problème.
Waaw, maa ngi woote nag, maa ngi woote nag fépp supporter Gora Sock nekk, surtout sama mbokk mboor mboor ak waa Ahlu Bayti Rasul, di woo waa parcelle 1 ba 26, di wax seen doom gi le 14 août lay bëre incha Allah arène nationale. Te samay morom dañ fa bëre, samay nawle yàgg naa ko duy sax, mais dama gis nuñ def stade bi, dama leen bëgg a doublé.
Franc mi daw sas.
Franc dafa duy stade mook soq te suñu nawle lañ, te damaa bëgg te moom nag dama ko xam ne moo amul supporter nag.
Kan?
Fils de Balla.
Yaa ko bi supporter?
Non, damay morom. Cambérène rek, Cambérène dañu xaj ci moom. Du mobiliser, amul mbooloo.
Benn taxi lay
Kenn gëmu ko, dañuy wax nii rek. Mais maa ngi woo nag képp ku may jàppale.
Waaw.
Jiital ci Ousseynou Laye mi nga xam ne day sonn chaque jour.
Ousseynou Laye de ku sonn la.
Ak sama mbokk mboor mboor yi, ñoo Abdou Ndiaye sama rak. Di woo Amadou Ba, combat bi mu jàpp ci, yàgg na jàpp ci man, monsieur le maire Moussa Sy maa ngi koy woo. Maa ngi teg nuyoo ci Amadou ci loxo Seydou Ba.
Amadou. Ok.
Waaw, ak góor gi su ñu gën a jàpp ci lamb. Maa ngi woo maître Dior Diagne. Maa ngi woo Papino Assane Bamba Dieng, yàgg na ma jàppale sax, mais mu gën ma jàppale si combat bi. Maa ngi woo Momo Mbaye. Di woo képp koo xam ne muy jàppale ko mboor mboor fu mu nekk, bëgg naa nga dugal sa loxo ci combat ci jàppale, incha Allah rabbi. Di wax Mairie parcelle bu bees bi maa ngi koy woo.
Waaw. Seen maire bi mooy Jamil si la Sané xaw ma.
Jamil Sané maa ngi koy woo.
Di woo maire Cambérène mu gën a jàpp ci combat bi. Di wax ni fépp foo xam ne ni mbokku Gora Sock nii fa, maa lay woo ci jour bi. Di woo nag booy xam ne mooy booy jot sare di dëkk Cambérène.
Dawal ko saret.
Ñoom Kaaw, ñoom Tos, mafia bi, Grand Médine, say ñebe bi, marché ba Badou Odo.
Ñebe xanaa mooy jaay ñebe ji.
Woo waa Inter 5, di woo mam père ba nag ak waa këram, xam ne kooku loxo musul jóg ci ñun. Di woo waa jàmbaar coach yëpp, bàyyiwuma kenn, li ko tege ci Sukka Lato, Balla Diouf, Père Ndiouga Dia. Maa ngi woo nag saraxu parcelle yëpp, lébu gi, Cambérène, arrest Sikale, ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi ñu teew le 14 août incha Allah, 26 arrêt supérieur, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo waa Grand Yoff, waa Jaay sa Ro, waa Jàmmalaay, bàyyiwuma kenn, Grand Médine. Man baaba fi moom suba dafa bari te le 14 août dañ ko koy xam incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Waaw.
Kon ñuy woo waa Tuuti tamit.
Di woo nag.
Damay kee de.